نجوت بإذن الله من سطوة العدا ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا. أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبا. أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا. مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk waa daara Jaalibatul Maraaxib, kër Serigne Touba sunu yaakaar, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Gannaaw buñ ci jiitule Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a ànd ko wér, ba mboolem naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam Cheikhuna Ahmadul Xadim, mu eggale ko te ànd ko mboolem taalibe ak soppe yi. Waaye tamit noonee la ñuy nuyoo sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, di ko ñaanal moom itam suñ borom defal ko fan wu gudd te ànd ko wér, ba mboolem yéene yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër Serigne Touba, moo eggale ko te àndale ko mboolem Baye Fall yi ak mboolem soppe yi ak mboolem ku bëgg lu baax ak mboolem jullit ci darajay Cheikhul Khadim. Ñu ngi nuyu tey ziar mboolem waa daaray Jaalibatul Maraaxib gi yëpp, di ci jiital jëwrin Ahmadul Khadim soxna Khady Baara, di jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci seeni loxo, ñu jàllaleel ñu ko ci mboolem waa daara ji yëpp. Tey nag daaray Jaalibatul Maraaxib mi ngi fii ci diwaanu Ndar, tey jii di dimanche yemook 5 mars. Ñu ñëw fi, li nu fi boole nag du dara lu dul ndaje national mi nga xam ne daara ji dina ko baaxoo amal at mu jot, di jugee ci ay gox yu fastantikoo, di ñëw ci ab cellule boo xamante ne dafa bokk ci li nga xam ne mooy daara ji. Kon loolu noonu tey moo waral sunu teewaay fii ci diwaanu Ndar, ñu feggoo ak sunu jëwrin sëñ Babacar Diop, ñu gën koo xam ci sopp Tuxfatu, waaye tamit ak jëwrinu soxna yi nga xamante ne ñoom ñoo jiite commission bii di organisation, di jëwrin soxna Mama Nene. Xam naa bu ko defee rek ñu bëggoon a xam rek sopp Tuxfatu, ana yéen lan mooy seenub liggéey ci li nga xamante ne nii moom mooy daare Jaalibatul Maraaxib Serigne Touba sunu yaakaar.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, bi barakati Cheikh na Cheikh Ahmadou Khadim, barakati Serigne Ibrahima Fall. Ñoo ngi ziar waat mboolem seen waa daara ji. Xanaa ci ak tënk, ñun nag doon nañ benn bànqaas boo xamante ni ci biir daara ji, maanaam bànqaas bu am solo di organisation, nga xamante ni nii lañ koy àndee ak waa daara ji ci ziar ak mboolem ndaje moo xamante ni daara ji woote na ko. Li ñu jublu ci loolu nag mooy maanaam liggéey la ci Sëriñ Tuubaa, waaye jaare ko maanaam royee ko Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, lii ñu def nii nag, def déplacement, moo xam nag xëy na nag mbooloo boo wootee ñëpp mënuñoo ñëw, waaye ñu bëri ñëw nañ, ñu ci ëpp ñëw nañ. Ñu fas yéene nag daara ji maanaam gën a yaatu fépp. Looloo waral ñu fas yéene chaque 3 mois daara ji dina def déplacement dem ci région yu wuute. Waaw, loolu nag liñ ci jublu mooy ngir mbokki taalibe yi xam lan mooy liggéeyu daara ji, ndax Sëriñ Sidi Matar moo ñu joxoon ndigal pour ñu yaatal ko ba mu yaatu kàpp ba ñëpp jot ci. Te yaatu kàpp moom mënul am lu dul dañ ko def, maanaam lu dul dañ koy déplacé. Donte ne dinañ ci def Ndakaaru 5 mars dañ koy def fii, te yaakaar naa bii moom maanaam fas nañ yéene mu doon annuel. Bu ñu fi jógee dañ koy def 5 septembre ba nga xamante ni mi nga amee ci diwaanu Kayar. Bu ñu jógee foofu noonu dañ ko daal di def suñu Màggal Tuubaa ba ci suba incha allahu rabbi. Waaw, loolu nag li ñu ci jublu mooy li ma wax sànq rek, bëgg daara ji yaatu kàpp ba ndigal li nga xamante ni Sëriñ Sidi Matar joxoon nañu ko, ñu daal di koy jéem di matale suñu kéemtalaay kàttan. Xam naa kon dañuy tënk foofu rek, nga daal di mën a jàll ci jëwriñu soxna yeeg incha allah.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Babacar, muy mel ni leeral yi am na solo bu baax a baax. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii moom moo waral seenub teewaay fii, muy yaatal liggéeyub Serigne Touba, gannaaw bi nga xamante ne nii am ngeen ci ndigal ci ki fi nekkaloon ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Khadim di Cheikh Sidal Muxtar Mbacke. Ñu koy ñaanal nag saa borom Yàlla dolli ko ay ngërëm, yokk ay martabaam ak i maqaamam, te dolli dinu tas ci barkeem. Kon bu ko defee rek, xam naa dañuy jébbal kàddu gi rek jëwrinu soxna yi nga xam ne moo fi teewal waa organisation, di wuyoo ci turu soxna Mama Nene, Bu ko defee moom it mu daal di ci yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moo nu boole ci daara Jaalibatul Maraaxib, ci commission bi nga xam ne moom lañ tuddee commission organisation. Bisimilah, soxna.
Bisimilah, barke borom Touba. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di jiital ci siyaar bi jëwrin Ahmadul Hadim ak soxna Hadi Baara, di siyaar it bu baax a baax jëwrinu góor yàlla yi ci organisation di Baye Dafu Kawsara, ñu ngi koy siyaar lu takku. Ok, xanaa bu ñu waxee de si kàddu organisation, maanaam di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ak it taxawaay bi nga xamante ne ñu ngi koy seetlu fépp foo xamante ne ndaje am na fa, waa organisation ñoom ñoo fay jiitu. Maanaam lépp loo xamante ne liggéey la, ñoom ñoo si nekk. Maanaam lépp loo xamante ne bernde la bu ñu war a waajal ba murid maanaam fépp fu ñu nekk lépp jàppandi si ñoom, ci ñoom ñooy jiitu si loolu, matal liggéey boobu noonu. Kon ñu ngi leen ciy santaat bu baax a baax. Liggéey organisation nag daanaka du lenn loo xamante ni maanaam lu dul fépp foo xamante ni murid dañ fay tase rek, ñu fexe ba lépp loo xamante ni yitte woon nañ ko rek, maanaam ñu daal di see jot comme niñ ko bëggee. Waaw, kon loolu képp moom mooy liggéey organisation. Ñu ngi santaat bu baax a baax tey tubb wér si kàddu yi ñëkkat suñu kanamu jëwrin. Jaa ngeen.
Taxawaay bu am solo bi nga xam ne am ngeen ko ci liggéey bi ak Pastef bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ko ciy wone. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfalaat bu baax, li ko dalee ci seen jëwrin ba ki nga xamante ne nii xëñ na moo mujj a tàbbisi ci biir commission boobee di commission organisation. Di dellu rek di leen ñaanal yàlla na leen suñ borom gën leen a kàttanal, gën leen a taxawu te gën leen a dooleel, sàmm leen te aar leen, làq leen fa yàq yàggu, ba ngeen xamante ne lépp lu ngeen am ci yéene ak tawfeex ngir liggéeyal ko sëñ Touba rek ak maam Cheikh Ibrahima Fall, saa borom yàlla defal leen ko bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Xam naa bu ko defee rek dañuy feggoo kenn ci membre cellule bu Ndar, muy cellule bi nga xam ne ñoom la ñu fekk si fii tey, muy wuyoo ci turu Soxna Naasi Diop. Bu ko defee rek moom mu daal ñuy wax rek ana ñoom nan lañ waajalee li nga xam ne mooy bisub tey bii nii, ci mboolem xeet yi nga xamante ne nii rek sëriñ bi maanaam bëgg na ko ab taalibeem mel. Bisimilah, soxna Naasi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Bismil xadimi baaxil karimi, barkeb borom Touba, barkeb asalihul lazi yu kamil amal. Maa ngi ziar ku luxum ku nekk fii ci diwaan Ndar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ah kontaan rek ci bis bi lañ def ni waa Dakar, waa Kayar, waa Thiès, waa Touba ñëpp teew nañ. Xanaa di am contentement rek ci waa cellule yi nii fi ñëwee, waa organisation dañuy bég ci ñoom. Ni waa Ndar wax dëgg yàlla tàmbali nañ liggéey bi, dem nañ marché, ndugg nañ, def nañ lépp. Waa organisation ñëw fekk ñu ci liggéey bi, ñoom it ñu daal di futteeku simeeku ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Wax dëgg yàlla nangu ko ci ñun it. Waa cellule bu Ndar ñëpp ay ñoo taxawaloon ndaje bi. Waa cellule bi yéen nekk ci daayira bi yëpp ñëw seet si ñu. Wax dëgg yàlla tawféex rek lañ ci gis, njariñ képp lañ ci gis, ndax liggéeyal sëñ bi weesuwul nekk ci liggéey bi di jox xéewal yi doomu aadama yi ñuy lekk di naan, boisson yeeg fruits yeeg yëpp ñu koy servi. Bu ko defee ñoom ñi nekk ci baas bi, gëm naa ne ñi nekk ci xidma gi ñoo leen ni mën naa ni tuyaaba bu ñu am foofu rek ñii am nañ ci ñu ko raw. Moom noonu laa ko mën a waxee, ay jàmbaar lañ. Ah, ñun dañuy kontaan rek ci ñoom ni bañ ñu joxee nday ziar bi nii tey ñu amal ndaje bi, da bëgg rek lañ ci am ak contentement. Di wax ni waa Ndar tamit kontaan nañ ci ñoom trop. Wax dëgg yàlla kontaan ba ma mu kontaan ba mënumaa wax, ndax liggéey sëñ bi buñ ciy liggéey ñun duñu mën wax. Sant daal, kàddu cant rek lañ leen di delloo, di wax sant nañ leen, gërëm nañ leen. Mënuñoo waxe nag, xëy na sun dañoo mënta waxee, dañ ñoo jiital rek pour ñu wax, waaye mënuñu ko sax, dañuy jéem rek ne xol la ñuy waxee ak aal, ndax contentement bi ñu kontaan ñoom ñu ñëw boole ma ci organisation bi nag, di wax rëccuwuma ko, ndax Jaalibatu Maraaxib bi wax dëgg yàlla tawfeex rek la, tànki kanam la, amul tànki ginnaaw. Kon nañ ci jàpp rek, jéem a takkaat laxasaay yi te xam ne dëgg ma liggéeyu Serigne Touba bi, te xam ne am na lu dul Serigne Touba Cheikh Ibra Fall suñu yaakaar tey ëllëg baabul janna. Waaw, di ñaan yàlla fayal ñu ko rek, di kontaan bu baax a baax, di tuub bu baax nag ci ñàkk gee wax ji, ndax xol bee xaw a fees tuuti rek. Maa ngi tuub bu baax.
Ok, macha Allah, soxna Naasi. Bu ko defee rek xam naa ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax yéen waa cellule bu Ndar ci taxawaay gi ak Pastef bi nga xam ne am ngeen ko ci liggéey sëriñ bi. Ndax wax fa dëgg yàlla, laata mbooloo mi di teew fii, nañ ne lu ëppoon ci liggéey bi waa cellule bi ànd nañ koog seen i mbokk, ànd koog seen i am di jàmm, ba li nga xam ne mooy commission bi di commission organisation, laataa muy yegg si, saa borom yàlla def na mu fekk lépp daal di taw feexe. Loolu nag duñ def lu dul sante leen ko, ndax comme li ñuy wax rek, commission organisation moom mooy commission bi nga xamante ne nii ñoom ñooy Baay Faali Serigne Touba yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir Jaalibatul Maraaxib, di liggéeyal Serigne Touba ci jaami yàlla yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk biir Jaalibatul Maraaxib. Kon ñoom suñu ñëwee fekk yéen ngeen Def liggéey bi, maanaam li ci ëppoon. Kon ñooñu duñ def lu dul jaajëfal leen, santaat leen, di ñaan nag liggéey bi ñu ànd di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko sëriñ bi nangu te Yàlla buñ ci gis benn yoon suñ bopp. Di leen santaat bu baax te di leen gërëm, li ko dalee ci seen jëwrin ba ki nga xamante ne moo mujj a tàbbi ci biir cellule bi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di ñaan suñu borom boole ñu tawfeex ak xéewal ci dooley Maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ñu fiy dajee ay ati ati at, ñu dem ba suñuy sët sëtaat di ko def ci dooley Maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.